Ndeysaan.
Diggante Karbala ak ki nga xamante ne mu mel ni mooy Samba Lawbe.
Waaye ñoom day dafa mel ni Samba Lawbe moo nekk école de lutte Balla Gaye.
Waaw, Samba Lawbe moo nengeeñ.
Non, moo xaw a xees nii, mooy dóor noonu borom
Moo nengeeñ, moo nengeeñ, moo def tent bi.
Wax nga dëgg.
Moom moo tent.
Karbala moo def ngemb bu ñuul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, gis ngeen ko noonu, dafa mel ni xale yi Mayante wuñu temps d'observation.
Karbala lu mu bëgg?
Ah.
Amul round d'observation.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dañu ñëw ci fle rek.
Kii moo andi barki Dembo Ndiaye Balla Gaye numéro 2.
Am na solo, gis nga ko noonu, jàppante.
Eh, yéeg na ko.
Baalu caxabal.
Eh.
Laay.
Caxabal ba dafa rëcc.
Kenn mës a gis.
Mais li ma jaaxal mooy caxabal dafa mel ni moom mooy xew de.
Mais kii poulain Balla Gaye la.
Fan yii dafa mel ni caxabal dafa xew ci.
Kii di caxabal poulain Balla Gaye la, kooku mooy Samba Lawbe.
Jàpp na ko Samba Lawbe.
Waaw.
Caxabal yaa ngi tànte rek.
Samba Lawbe.
Ndeysaan.
Fall la wala man la?
Samba Lawbe, Lawbe.
Moom de dafay bëre.
Ndeysaan.
Parce que jàpp bi mu jàpp ngemb ñaari loxo.
Waaw. Parce que loolu lañ leen jàngal.
Boppam bi nekk ci suuf, loolu mooy wane ne bëre bëre lay def.
Lii nag mooy troisième appui.
Bi mooy Troisième bopp.
Bopp. Mooy troisième appui parce que jàpp bi dafa baax.
Waaw.
Loolu moo sonal waa ji ba mu koy dóor nii.
Moom gis nga moom mu ngi jéem a seet naka lay def bu def li nga xam ne moom mooy action.
Mën na cee génn waaye mën na cee bañ a génn.
Moytul moom mbër mu boppam nekk ci suuf.
Loolooy troisième appui.
Moom muy gis.
Ah.
Ndax ki sa bopp nekk ci suuf, yow yaa gën a féete position parce que yaa ngi gis.
Ndeysaan.
Alors que ki boppam nekk ci kaw mënut a gis.
Dëgg la.
Kon loolu erreur la. Moytul moom mbër mu boppam nekk ci suuf, muy gis di xam li mu bëgg a def.
Xoolal, xoolal bu koy téléphoné, nee na koy wéyale.
Gis nga ko noonu.
Xamul ni ki muy bëreel mbër mu mag la. Xale la mais dafa yaroo ci keppaaru mag. Ndax Balla Gaye numéro 2 moo ko jàngal bëri.
Macha Allah. Macha Allah.
Kooku mooy Samba Lawbe.
Mooy Samba Lawbe.
Di ci nuyu suma papa ja père Balla Gaye Ndour.
Samba Lawbe kon moom moo tent ki nga xam ne moom mooy colonel Babacar Diouf, ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di sama xarit, di sama frère vraiment.
Wallaay, Youssou Sow.
Mu ngi naan léeg-léeg da leen di wax couleur ngemb yi pour ñu xamee mbër yi.
Waaw.
Am na solo.
Youssou Sow aussi loolu lay demandé.
solo. Merci beaucoup.
Le grand commerçant nekk foofu ci Gueule Tapée.
Ñu ngi lay ziar Babacar.
Waaw.
Di ziar docteur Aliou Sarr.
Ndeysaan.
Toute l'ancienne équipe du CNG, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar vraiment.
Waaw góor.
Waaye Karbala moo ñu woon gannaaw, mooy ngemb bu ñuul.
Waaw.
Aha, pël.
Waaw, instant ñu ngi jàppante ñoom ñaar.
C'est que Karbala li mu bëggoon léegi am na ko. Mooy amuloon fu mu téye. Mais fi mu ne am na ñaari loxo.
Waaw.
Gis nga ko, day roccuwaat.
Karbala, Samba Lawbe.
Est-ce que xam nga lii lu ko waral, pël?
Lu ko waral?
Mooy manque de condition.
Manque de condition.
Gis nga sa condition bu manqué.
Waaw.
Boo jàppee 5 minutes.
Waaw. Waaw.
Loxo bi day toqi.
Waaw.
Il faut nga rocc ko soo ko mën a jàppaat.
Mais moom dafay bëre.
Ah, daan na ko.
Dafay bëre.
Laa ilaha illallah, waxoon naa la ko.
Dafay bëre.
Waxoon naa la ko.
Samba Lawbe dafay bëre.
Dama ni Dama ni ndaw lëmbal lu métti tey.
Samba Lawbe, Lawbe. Doomu yaay
Samba Lawbe dafa doon bëre.
Tey boo demee Géejawaay.
Waaw.
Lëmbal ba dana bari.
Waaw.
Kii mooy poulain Balla Gaye numéro 2.
Macha Allah.
Ci kanamam la yaroo.
Macha Allah.
Père Balla Gaye Ndour moo ko yar.
Macha Allah.
Yàlla yokk ay leeram.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Kii di Samba Lawbe dafa doon ràbb.
Eh eh
Toog na, nee na xel mi la.
Gis nga li ma la wax, bopp.
Nee na xel mi la, nee na xel mee baax.
Lamb xel la.
Cim.
Dafa mel nee Nee na xel mee baax.
Xoolal lii mooy yaay jinne.
Nee na lamb xel la.
Kooku mooy Samba Lawbe, école de lutte Balla Gaye, mbokk yi.
Pël, xoolal ma ngóor si technicien.
C'est le quatrième combat de la soirée. Moom li muy bëre yëpp mu ngi def boppam si suuf.
Barke.
Mu ngi xool, mu ngi xam moom li mu war a def.
Kon li ma la waxoon Comme li ma la waxoon, dégg ko.
ak li mu bëgg a def.
Troisième appui.
Waaw.
Mooy doole.
Macha Allah.
Troisième appui mooy bopp. Soo jàppee ba dëgër, da ngay dugal sa bopp ci ndokko ci ndengeñ waa ji. Nga xamante ni ci ndiggam lay doon.
Macha Allah. Macha Allah.
Boo nee buree rek mu jóg.
Waaw, parce que mbër mbër boo ñëw si combat da ngay indi ay pexe yu bëree bëri bëri.
Waaw. Waaye waxoon naa la ko.
Mbër da ngay bëri pexe.
Da ngay andi fit, andi fetal.
Macha Allah.
Bu yaakaaree da ngay fit, nga fetal.
Nga fet.
Bu yaakaaree da ngay fetal, nga fit.
Macha Allah, am na solo.
Loolu mooy pexe mbër.
De am na solo vraiment.
Ndeysaan.
Combat yi gaaw nañu lool, am nañu bëre, am na xeex.
Wallaay.
Am na solo, mu mel ni ay ko ana ñoom, ana ñoom.
Est-ce que
Non, ñoom trois ñoo war a ñëw ñu wàcc. Ñoom lañu, ñoom trois.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Abu abu lamb ji am na solo.
Allo, waaw, Waaw.
Am na solo trop. Ndax xale yi nii ñu bëree tey.
Waaw.
Man lii laa d'accord.
Waaw.
Xanaa xamoon ni daanu daa bokk ci làmb.
Waaw.
Man damay bañ nga ñëw di yambare ba daanu.
Waaw.
Mais boo defee ngóora ba daanu, da ngay xam ni yow jàmbaar nga.
Waaw. Waaw.
Mais Yàlla moo la mayul tey.
Waaw.
Waaye di daw responsabilité naa su ma ko defee damay daanu. Su ma defee nii damay daanu, loolu du làmb.
Mu mel ni kon deuxième équipe bi, mbokk yi, moom moo war a ñëw toog. Yeggale liggéey bi.
Waaw.
Ray ba ànd ak Ndiouga Dia ak ki nga xam ne moom mooy Mansour Diop.
Ndeysaan.
Ñoom la ñu xaar ñu ñëw toog.
Ñoom ñaar ñoo war a ñëw toog yeggale liggéey bi.
Ndeysaan.
Ndax noonu lay demee.
Boy Niang numéro 2.
Combat bi gis nga ko noonu.
Ndeysaan.
Karbala Samba Laobé ak li xew yëpp mu ngi dugal loxoom si suuf.
Dëgg la.
Di xool di xam li nga xam ne loolu la bëgg a def ak li mu war a def.
Ndeysaan.
Kon loolu dafa am solo. Waaye daal li ngeen lépp lu ngeen mën dégg mooy ñoom raay ba la ñu xaar ñu ñëw toog.
Ayca, mu ngi noonu.
Ñoom raay ba la ñu xaar ànd ak équipe am muy Père Ndiouga Dia ak Père Mansour Diop.
Ndeysaan.
Vraiment l'équipe de choc. Gis nga ko noonu, jàpp ko, téye ko, daal di téye ba mu dëgër, mu daal di ànd
Jël ba rëy na nag. Jël ba rëy na.
Non, jël ba rëy.
Parce que Kee day tànte xeex.
Jële bu rëy la ko daan. Jële bu rëy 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 la ko daan.
Moom mu wàcc ci suuf seet sa bëre.
Kon mbokk yi Kon
Gàcceeg dóor, gàcceeg daan faj na ko.
Maa la ko
mbokk yi, ñu ngi xaar mbaraay ba ak équipe am, vraiment ñu ñëw toog yeggale liggéey bi, ndax noonu la war a demee.
Waaw, xam nga Alburax.
Waaw.
Ñun ñëpp ay doomi ndey lañu.
Waaw.
Te Yàlla dafa dogal maanaam ñun ñëpp dañu xaw a soppante. Tey li nga wax nii c'est très important. Ñoom dinañ ñëw léegi, incha Allah, àggale liggéey bi.
Si.
Maanaam yëf yi dara Baay Faal la. Kenn ku ne da ngay mus rek jox sa morom mu mus.
Maa la ko wax de.
Te Alburax kër la goo xamante ni macha Allahu taala njaaxaanaay lay tëddee.
Séntu
Barki démboo rek créé nañ fi loo xamante ni si muy empereur, maanaam loolu ku dul xalaat doo ko def.
Déedéet.
Te xalaat la boo xamante ni.